Ko dundoon moo tax ma bëggoon ci ñëw ba fii pour waxtaan ak yéen, pour que xale jigéen ñi ñu am na yu bëri yoo xam ne pour daal ñu koy moytu ndax erreur la. Waa dafa am benn tubaab bu ma xamante loon, ñu xamante nekk ànd, mais comme sérieux la ma wonoon, donc man te ma ànd ci ak moom, nekk ak moom, passe sama temps ci moom, sama temps yi presque 5 mois yoo xam ne ànd nañ ko. Mu bàyyi lu ma sama liggéey, ma amoon tamit voyage contrat à l'Europe, ma waroon faa dem, mais après bu ñu ma ko proposé wee ak samay papier yëpp, ñoom ñoo ko waroon a joxe entreprise boobu noonu, ñoo waroon a jënd billet. Mais après dama toog xalaat tama ne comme moom il m'a proposé du mariage, moo taxoon ma rejeté loolu. Léegi bi ma rejeté loolu parce que mariage, parce que man ànd naa man ànd sëy, donc dafa ma proposé woon mariage pour que peut-être ma mun ko pour ñu mën a nekk dund dëkk daal. Donc maa moom bu ñu àndee, ñu ànd, ñoo la nekk du matin au soir, moo ma di vierge sax dañ naan fanaan takku ma woon parce que daf ma proposé woon mariage, ma proposé woon mariage. Donc ba pare comme tout le temps ñoo doon nekk kafre ànd, mu neex daal, mu neex, mu won ma sérieux. Donc mënuma woon tam aussi xalaat la neen ma bëgg ko, te jigéen nu naan du bëgg di miin. Donc loolu moo taxoon. Léegi bu ñu continuer noonu di ànd 2 mois, quelques 2 mois yooyu noonu, après comme proposé ma mariage aussi, dama bàyyi woon sama liggéey, daf ma bàyyi lu sama liggéey parce que dafa ne ni femme de foyer la bëgg, muy takk bëggul muy liggéey. Waa amoon naa fa salaire bu baax, amoon naa fa salaire bu baax. Après aussi ma am benn entreprise boo xamante ni bu nekk Europe, boo xam dañ ma jëloon pour ma dem liggéey fa, mais après dama ko rejeté parce que tamit comme bëgguma woon, dama bëggoon moom waxoon na ma bëggul jabaram di liggéey. Donc man tamit te bëgg naa ko, wax na proposé na ma mariage, sama kàddu jox naa ko pare. Waa famille musuma ci jokkoo kenn, naan toog rek naan ma diw mi ngi lay nuyu, wax naa ko diw, wax naa leen, envoyé naa photo. Mais su ma naan toog dama naan xalaat naan kii lan moo tax man mënuma leen a paas, mais juste que danaan ma dinaa la ñii ñu ngi lay nuyu, mais comme bëggoon naa aussi te wan na ma fidélité, gisuma leneen lu ci moom, même su ma des fois ma dem suñu kër sax mu ñëw fekk si ma fa. Donc moo tax mënuma woon am arrière pensée ci moom. Waa léegi après bu mu ñëw kër ga, mu toogee quelque temps après mu ñëw kër ga pour waxtaan ak samay parents pour def mariage. Mais bi mu ñëwee boobu mu ngi bëggoon ñu def mariage religieux kese, bëggul ñu def mariage mairie. Doon génn, mais après man tamit bi muy génne ma fekk moom mu ñu ma topp boo bëgg ma, ma koy rejeté. Mais après kooku dama koo bàyyi parce que moom tamit dama koo soupçonné ak beneen xale bu jigéen, moo tax ma bàyyi kooku jàpp ci moom comme moom mi ngi taxaw woon. Mais après bu mu ñëwee waxtaan ak samay parents, mu waxtaan ak ñoom, mu waxtaan ak ñoom, ñi xëccoo ñoom ci ay wax xëccoo, parce que moom religieux la bëggoon kese, nangoon na tuub, daana day def mariage religieux kese, mais du def mariage mairie. Donc man te mënu ma woon accepter loolu parce que dama doon xalaat, parce que bëri na fi, man dama am ay xarit yu bëri yoo xamante ne dañoo marié wu ak tubaab, mais dañ leen di tromper, dañ naan leen dañuy marié wu ñoom, après seen heure dem jotee ñu dem, ñu daw dem. Donc moo tax man te bëgguma woon jël risque mariage ak def mariage sans papier. Ah, ma bañ loolu. Léegi moom mu insisté, léegi donc mu ne nañ dem ci kii bi fay Dakar, nu mu tuddati, constat bi, pour demander foofu renseignement. Léegi bu ñu fa demee, léegi jour bi ma waroon a dem, jour boobu léegi fekk jàpp nañ jour pour dem fa, pour ñëwaat pour jàpp jour mariage. Léegi bi may dem Dakar, mooy man léegi bi may dem Dakar ci jour boobu la daw dem. Demee ba ma demee Dakar pour dem demander renseignement boobu, dimanche bi ñun ñoo nekkoon ba ay minuit. Léegi ci lundi bi, bi ma demee Dakar, si la ma woowee ne ma maa ngi aéroport marié, di ko ne ko danga may nax parce que loolu mënut a woon nekk daal. Moo ko danga may nax, mun ma si si, parce que dama am problème bu may lijjanti yi, mais maa ngi ñëw dans 2 jours. Léegi nag man ma ne ko waaw, mais boobu comme maa ngi nekk ci biir nit, donc moo tax mënuma woon xëcc wax wala kii naa mun ma mais parce que caabi kër gi dafa yoroon caabi, ma yor caabi. Donc mun ma changé naa cellule bi. Ma ko tax moom nga changé, parce que mun ma dafa am benn collègue am bu fa bëgg a nekk Jours de temps muy ñëw. Mais loolu dafa bizarre woon ci man, parce que maa ngi naan loolu nan la mënee nekk, que lan moo tax jox ko caabeem. Après man bi ma ñëwee nekk dafa jël caabi dénk ko benn femme. Bi ma ñëwee laaj ko femme la, ma femme ne man la wàcce caabi, ubbi la ma ubbi ma ko ay bagage fi nekk, munoo mayee na yëpp ci koñ bi. Mais après femme bi may wax man ko moom de dafa waxtaanoon pour takk ma, mun na kooku mënul laa takk na dafa am jabar ba am doom. Léegi loolu jëlee ma kaw parce que message, parce que man bu ma naan damay dem voyager ba téléphone la ma ko wax. Ci guddi gi aussi benn collègue am woo na ma ne ma diw nee na ah dootul ñëwaat, mënu la ko wax mais dootul ñëwaat. Donc ak choc bi après man ci saas dama dof. Na ko ñu bëri am nañu après laa xam xaritam, ay xaritam wax ma ne ma am na ñu bëri ñu ko jotoon a def. Mais donc man comme problème yooyu bëri woon ci man dama mujjee dof. Samay waajur sax ñoo ma mujjee faj ba nii fu mu nekk ni alhamdulilah tey naa jàmm ak salaam. Donc ma ciy jox conseil pour samay mbokk xale jigéen ñi, nañu bàyyi tubaab parce que dañu bëgg tubaab, am nañu ci baax mais la plupart dañoo bon.